Asalaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Jamono jii ñu toll nii, ñi ngi ci wàllum continuer di xeex injustice, la malgouvernance et la corruption. Ñu indi leen benn cas boo xamante ne nii wàllum injustice la, moom la ñuy xeex fii, ndax dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne si ni ma nga prison boobaak léegi 2 weer yu tegal 14 fan. Ñu tëral ko fa à tort. Niñ ko fa tëralee à tort, xale bu jigéen bi mi ngi tudd Gagne Siri Fall. Gagne Siri Fall la tudd. Niñ ko fa tëralee à tort mooy dafa am ñaari nit ñu doon xeex xeexu TikTok. Kenn ki mi ngi Sénégal, kenn ki mi ngi ba Europe, Allemagne. Ki nekk Sénégal mi ngi tudd Nafissatou Fall, ñu naan ko Karma. Boo demee TikTok, Karma la tudd. Keneen ki mu doon xeexal ma nga Allemagne. Boo demee TikTok am, ñu ngi naan ko Rox, mais turam dëgg-dëgg Rokhaya Fall la. Ñu jote woon depuis 2021 ci bokk, dañoo bokkoon groupe WhatsApp, affaire yooyu, ñu bañ jote ci ñuy xeex seen xeexu TikTok quoi, tafante, saagante, menacente, affaire yooyu. Affaire bi nag dem ba dégénéré, ndax naaru mi dafa defoon benn vidéo boo xamante ne nii da ci doon wax ay wax yu ñaaw. Mu yaakaar ne dañ koy porter plainte, mu njëkkante jouer benn scénario. Scénario la, dinaa ci ñëw, mais dama leen di tegal lan moo waral naaru teg scénario ba pare.
Non, jox ma inde bi, jox ma inde bi, dinaa soxla tey.
Naaru mi ngi Sénégal.
Tëjal siwo bi.
Ay doomi ki mi xeexal muy Rox.
Kat damay kat daa def lu gaaw.
Moom la doon dëbb nii, yor gënnam ne da leen di dëbb pour lekk leen.
Benn affaire ngay yéexamtu nii. Yóbbul ma ko fee sama néeg. Soo paree ñëw jël vinaigre bi.
Ngeen da leen di vinaigre doomi Rox.
Ani daam, eh, génnal yow.
Daam doomu naaru la.
Génn saal bi. Kattal ndayam, nga jël siège bi nga yóbbul ma ko fee sama néeg. Génn saal bi, fayal télé bi, fayal télé bi, fayal. Jëlal siège bi nga yóbbu ko fee sama néeg. Jëlal, jënd sa saak bi, yóbbul ma siège bi sama néeg. Eh Babacar, kaay.
Babacar rakkam la, ñoo bokk baay.
Yow del dox bu baax. E damay dëgg sa ndey de, góor day gaaw. Bàyyi di dox di yéexamtu. Yëfu katt ndayam yi laa gën a bañ de. Indi, jëlal, jëlal ma poobar bi, jëlal poobar bi. Yóbbul kaani kay, dafa yóbbul kaani bi. Kay jël, jëlal ma benn kaasu verre, dinaa ko soxla, moom laay daggee butit bi.
Butiti doomi Rox yi, nee na moom lay daggee kaasu verre bi.
Ka lan laay doyee kaasu verre bi? Kaasu verre yow. Soo paree ñëw jël bisaab bi si frigo bi may naan nii. Su deret ji tuuru, moom laa si sotti, jaxase ko bisaab bi. Defal ko gaaw.
Mar day taay. Xaaral ma yemale ko foofu. Léegi bi mu defee vidéo bii nag, dafa tiit après, ndax wax yu rëy yim ci da wax, ndax vidéo bi gudd na, live la woon. Léegi nag mu daal di woo doomam bii daam ak Babacar, muy rakkam boobu muy saaga ndey noonu. Mu ne leen dafa am benn affaire bu ma bëgg ngeen defal ma ko, luñ bëgg ñu répété ko quoi. Daal di yónni Babacar Baygon, xam nga luy Baygon.
Léegi ne leen dafa am sama benn ennemi bu nekk Allemagne, te kooku noonu su ma ko waajalut moom dina ma waajal, su ma ko indilul problème moom dana ma indil problème. Yéen a may dégg. Mu ne leen su ma ko indilul problème kooku dana ma indil problème. Kii doomam la, kii rakkam la, ñu ànd ak moom. Léegi mu ne daam, yow da ngay dem ca néeg bële, boo déggee coow li nga dem jël sa téléphone bi nga woo sa papa. Papa yi jiitlem quoi, ma nga ba Allemagne, ma nga ba Allemagne. Mu ne rakk ji, yow da ngay tëju ci douche bi. Ñu tëju ci douche, rakk ji tëju ci douche bi, mu taal néeg bi, rideau bi la taal. Léegi bi mu taalee rideau bi, léegi fër-fër ji bi mu fay lakk geeg yooyu noonu, doom ji dem jël téléphone bi, daal di couper compteur bi, jël téléphone bi dem woote papaam. Léegi nag cas boobu moom la jël dem porter ci plainte. Mu ne dafa am ñeent ñu ñëw sama kër, muy ñaari jigéen ak ñaari góor, ñu ne dañ koo bëggoon a violer, bëggoon koo photo filmer photo. Expliqué na lu baree baree bare, ku dem si internet bi da nga ko gis. Mu am nag ku ko ci jàppale, ku nekk dik, ku tudd adjudant Sonko. Kooku moo nekk branlom, ndax naaru c'est pas la première fois muy tëjlu ay nit. Naaru yorut xaalis, mais am na loxo bu gudd. Adjudant Sonko boobu moo fexe ba jàpp Gagne Siri, dem chargé dossier am, ñu defeere Gagne Siri. Ma nga nekk instruction la dossier am nekk. Léegi nag bi dossier am nekkee instruction, mu dem ba mu yàgg, Babacar moomu nga xam ne si nii mooy rakkam ji nga xam ne moom lañ ne moo ubbi bunt bi, ubbil agresseurs yi. Agresseurs yi ubbi dugg, poñe ko, dugal ko ci douche bi, tëj ko. Babacar moom moo woo yaayam, yaayam a nga ba Allemagne, ne ko affaire bii du dëgg, ne ko du dëgg. Bi mu waxee ne affaire bi du dëgg, yaayam ne ko nga ne lan? Mu ne ko affaire bi du dëgg, film la boo xam ne naaru moo ñu ko defloo, waaye kenn ñëwul ci kër gi. Booba Gagne Siri ma nga prison. Babacar moom nee na conscience am mayu ko muy nelaw koo xam ne deful dara, yëgul tinul, di nekk kaso. Babacar ak naaru ñoo bokk benn baay, benn baay ñoo ko bokk. Léegi dama leen di digtal way juru Babacar bu góor di way juru naaru bu góor li mu expliqué. Yaayu Babacar la.
Mu envoyé ma message dama yaay, xanaa dama wax sama papa affaire bi, moom may woo woo rek. Ma ne ko waa, wax naa ko ko, man woo ko ko na noppi, parce que mooy seen kilifa ñun ñëpp. Mu léegi mu dem, ñu dem, ma xam ñoom fanaan sax kër naaru na fi bés boobu, parce que ñeneen ñu ngi fanaan war Almadi. Sama doomi siir biñ paree lañ jàll dem. Bi biñ nekkee ci féeri bi, ñu envoyé ma photo. Bi ma envoyé photo, sama borom kër woo ma ne ma ana ñi yegg ko? Ma ne ko yegg nañu ci féeri bi. Mu ne ma 30 minutes laa may, dina 30 minutes laa may. Babacar ma woo ko laaj ko fi mu ne nii nag jot na. Ma ne ko di nga def ndànk. Mu ne ma xam nga lan la, doomi jàmbur la nekk ci kaso bi. Moo tax ñi naan sama borom kër moo tëgg biir bi. Sama mag daf ma ko wax, dama doon ree, mu ne ma sama borom kër a tëgg biir. Man bi may yëgg fii sax sama borom kër yëgu ko. Wallahi azim, xamu ci dara. Yàlla rek laay waxal. Àjjana moom lay sàkku, man moom lay wut, kenn yoru ko pour man, du yéen ñëpp, kenn si yéen wala sama borom kër sax dama.
Borom këram mooy papay naaru, borom këram mooy papay naaru. Mais kii wax nii, mère bi wax nii, mooy yaayu Babacar, mooy yaayu Babacar. Babacar ak naaru ñoo bokk benn baay, waaye bokkunu yaay.
Sama la yoru ko, dañ naan borom kër a yor àjjana. Déedéet, àjjana yaa koy fàggul sa bopp. Waaw, noonu laa lii, noonu laa waxee sama borom kër. Ma ne ko xam nga lan la amul, ma ne ko du 30 minutes, ma ne ko parce que ñii buñ wàccee Banjul, bu fàtte ne féeri Banjul la nekk, buñ wàccee dañuy dem Brikama. Ah, ma ne ko defee ndànk, mu ne ma doomi jàmbur, ma ne ko dangay def ndànk.
Nande may ma, bul tudda fi mu nekk, bul tudda fi Babacar, bu ko tudd, yow waxal rek.
Babacar yaayam da koo rawale quoi, ma nga Gàmbi.
Doomi jàmbur moo nekk ci kaso bi. Mu ne ma ne ko dégg la, doomi jàmbur a nekk ci kaso, mais ndànk rek. Ah, bi ñu yeggee sax ñun avant ñuy woote, sama frère moo ma woo ne ma ñu ngi nii yegg si egg si. Ma ne ko ah, alhamdulilah.
Dara lu dul dëgg bi rek. Lan nga waxoon sa yaay? Babacar ne ko xam naa sax ne sama frère dafa taxawoon. Mu ne ko xaaleen ba ma am piis, xaaleen rek bañ defaral ma suma téléphone. Comme dafa bëgg téléphone, xam naa mu ngi yàkkamti tam pour ñu defaral ko. Papaam ne ko dëgg gi rek laa soxla de Babacar, man yaruma la ci fen, xamuma fen. Ma ne ko Babacar, mu ne ma ah. Ma ne ko fen de xam naa ne day yëngal aras. Waaw. Mu ne ma yaay, ma ne ko ah. Mu ne ma man Nafi laa bokkal li, kon duma wax dara contre Nafi.
Lii de dolli sant Yàlla la. May woo téléphone, lii dolli sant Yàlla bu baax la. Mu ngi ñëwaat, mu ngi ñëwaat, xaaral ma tëj micro bi. Man di waxal.
Mu ne ko buñ la vocal tamit nga transfert ma vocal yi. Lii lañ wax ak Babacar pare ci. Biñ pare, ma ne sama borom kër ma maa ngay tëddi. Ne ma baax na. Ca suba sax sama borom kër woo ma, fekk may génn dem pour doxantu ji, parce que sama loos bi dañ ma ne ma sama mag bi sax moo ma koy conseillé tout le temps, ne ma dama yaakaar ne tëddaay bi tamit da koy yokk, del doxantu ji. May ànd ak sama doom ji, sama caat bi, pour ñu dem ci banque bi. Sama borom kër woo ma ne ma dama bëggoon nga dugal Nafi ci ligne bi, ñu wax ak Nafi, dégg mu dem retiré plainte bi. Ma ne ko baax na. Ma ne ko waaye man damay génn nii. Ah, kon bu ma ñëw. Ñu dem ca parc ba, fañ nekkee ca parc ba di doxantu rek, sama borom kër wooyaat ma ne ma man doomi jàmbur moo nekk ci kaso bi. Ma ne ko dëgg la. Ma ne ko waaye fii tamit, mu ne ma wutal foo toog rek, noonu laa wutee fu ma toog.
Papay Nafi, papay Naaru mooy wax loolu.
Doom ji di la gis fi nga toog. Ma ne ko waaw, moom nga ne defoo ci lii bis bi. Ma toog, ñu toog, ñu woo Nafi. Bi ñu wooyee Nafi, ñu jàmm sant ba pare. Mu ne ma ba suma borom kër wax ko ne ko Nafi, mu ne ko ah, mu ne ko lii xew seen kër, man xam naa ne lépp film la. Léegi nag mu ne ko film la lan ngay wax ni film la? Sama borom kër ne ko li fa xew, Babacar wax na ma yëpp. Mu ne ko Babacar bi mbaa Babacar yàquñ ko? Ma ne ko Babacar kenn yàqu ko, man maa tontu loolu. Ma ne ko léegi, mu ne ma, ma ne ko yow xam nga ne premier jour sax dama leen ay plainte bu ko xalaat retiré. Ma ne ko waaye comme Babacar wax na lii, ah, ma ne ko Nafi dellul ginnaaw. Bu commencé Rokhaya daf ma menacé xaw ma la, ma ne ko Rokhaya.
Dégg ngeen noonu, da ko menacé, nee na moo tax mu lii. Ñoom nag wax nañu. Xaaral ma dégtal leen waxi Babacar ci boppam, Babacar.
Boo ci xam naa ne boo ci xam naa.
Léegi mu ne.
Babacar mooy wax nii.
Léegi ma génne xaalisam si kii bi nu mu tudd, ma génne xaalisam si sama poche pour jox ko ko. Léegi mu ne man dama doon sàcc xaalisam.
Mu ji la sàcc.
Benn jour loolu la ma def, benn jour dama ji sàcc, waaw.
Mu ne Naaru moo ko ji ñoon sàcc.
Waa léegi liñ doon wax ne Naaru du dee togga digga la duy togga añ.
Naaw du toog.
Waaye sa yaay dafa ne moom xamu ko woon, xamutoon ne yaa ngi daj.
Mais xamul woon ne kan na.
Doo xam fooy dem di, loolu moo nekkoon sama problème.
Waaw, xamuloo fa woon kenn, xamuloo kenn fooy dem, xamuloo fa woon kenn.
Voilà, xaw ma fa woon kenn moo tax. Voilà, dafa dem ba point so boobu marché wu tamit, mu dem def film bi.
Mu dem def film bi, dafa def dëpp bi, après mu bëgg la tuurloo ndox, ñaar yooyu marché wuñu, après mu def film bi. Film bi mooy troisième bi.
Léegi mu dem def film bi troisième.
Mooy troisième bi.
Waaw.
D'accord.
Am na fi photo hôpital bi, photo hôpital bi.
Hôpital bi.
Ak vidéo lakk-lakk bi, ndax Babacar gis na ko.
gis nga photo hôpital bi ak vidéo yi, gis nga ko?
Photo hôpital bi gisuma ko de.
Am na benn photo.
Vidéo yi tamit gisuma ko.
Après di nga sa tante na la ko wan. Am na benn vidéo boo xam ne da ciy taf benn photo.
Léegi maat na fi.
Waaw.
Waaw.
Laajte ko jour boobu dëkkandoo yi ñëw, caabi bi dafa nekkoon ci buntu bi.
Waaw.
Gars yi dañoo dajji buntu bi. Kan xale bi nan la def ba génn kër gi?
Gars yi ba ñu dajjee Kii yéen da ngeen xam ne Babacar boo leen ko harcelé message nii rek, ay kii question question question, day tiit. Moo tax dama ko bëgg a harcelé question, dama koy bàyyi tey premier jour ba mu gën ma miin, après deuxième jour bi ba tey commencé waat di ko posé ndànk-ndànk, parce que su ma ko waatee dootuma ko jot de question yi bu bëree. Est-ce que yéen a may dégg? Damaa tëj micro bi, damaa tëj micro bi. Yéen a may dégg?
Yàlla di la
Su dul question rek ngeen tax ngeen da ngeen koy def.
Dégg ngeen ko, Babacar moo doon expliquer noonu. Mais nag maire bii ngeen dégg muy questionné Babacar dafa yéegeeloon, dafa woowoon papay Naaru appel téléphonique, def ko mais libre ko TikTok. Papay Naaru expliqué cas bi ni mu demee yépp, wax ne bi Babacar waxee dañoo woo Naaru, Naaru ne moom du retirer plainte am. Ñu woo jëkkëru Naaru, jëkkëru Naaru matul kilifa quoi, ne leen lan moo tax ngeen mën a gëm Babacar te du ngeen gëm Nafi, maanaam Naaru quoi. Nee na ñoom ñu daal def seeni pexe ba dégganteeg avocat yu Gagne Siri yi. Ñi ngi ko jaaree ci Jiji. Yaakaar naa Jiji du ko ñuy présenté TikTok ak YouTube. Jiji patriote la di politique. Jiji moomu ci lañ jaay, ci la moom la moo xamanteeg papay Naaru. Jiji moomu xamul Rox, xamul nu kaa bi demee. Moom moo jël papay Naaru mettre ko en contact ak Mama Diatta. Mama Diatta tam yaakaar naa ku nekk TikTok xam nga ko. Mama Diatta, Mama Diatta moomu nag moo xam Rox, moo ko booleeg Rox. Paa bi tamit nee na bi mu jotee Rox, nee na da ko ne avocat yi Gagne Siri yi laa soxla. Waxut ak moom dara, mu boole kook avocat yi directement, ñu wax ak ñoom. Mu ne leen xale ba nekk ca kaso ba, nan laa mën a def ba mu am sax liberté provisoire, génn ca kaso ba? Mais lii du dëgg. Wax leen ne leen sama doom ji nga xam ne si nii nee nañ moom moo ubbiloon agresseurs yi, moom lañ dugaloon ca duus ba, weddi na lépp, nee na dara amu ci. Léegi nag bi laay boobu jeexee, Naaru dafa mere papaam, mu taal live, taalal papaam live, saaga ko saaga yu tooy xepp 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 xepp. Xaar leen ma dégtal leen papay Naaru lim doon expliquer ci live boobu.
Kat yi fekk leen ci jàmm, di leen ñaanal sutura sax ak àdduna ak àllaxira. Waaye man li ma ci bëggoon wax rek en tant que papa Babacar, damay dégg tout le temps ci live yi am na ñuy tudd Babacar naan di wax ci dil la bokk wala dafa bokk ci affaire bi, moom mu ci biir. Dama bëgg rek nit ñi comprendre benn mbir.
Pour ma leeral leen, kii mooy papay Naaru, mooy papay Babacar. Naaru mi nga xam ne si nii moo porté plainte, moo ne dañoo taal këram. Babacar rakkam ji nga xam ne si nii moom la ne moo ubbil agresseur yi bi ñu taal këram, nga xam ne si nii nee na moom lañ Babacar lañ maal mëne dugal ko ci biir douche bi, tëj ko fa, doog koo violenté, moom taal këram. Kii mooy seen papa, déglu leen ko.
Babacar nit la ku nga xamante ne xaleel la ba pare, ay affaire deal, ay affaire yenn affaire yu salte yi moom xamu ko, moom xamul yooyu. Donc Babacar, bi mbir mi amee dafa woo yaayam. Bi mu wooyee, bi mbir mi amee ba nga xamante ne jàpp nañ ci soxna soos ñu jàpp, naka la tudd di Gañ Siri xaw ma, moom mi ñu ci jàpp. Babacar dafa woo yaayam ne ko: "Yaay, am na lu ma la bëgg a wax." Yaay ji ne ko: "Waxal." Mais comme mu nekkee ci biir kër gi, xëy na xale yaa ngi fa wala na fi mu nga fa, xëy na du mun a wax li mu bëgg a wax. Wax na ko yaay ji lu mot ñetti yoon. Te may fàttali ne Babacar police laaju ko, dëkkandoo yi laajuñ ko, kenn laajul Babacar.
Bi affaire bi amee, kenn laajul Babacar dara.
Gis affaire bi bañ am ku ci jàpp. Biñ ko jàppee, Babacar woo yaayam, woo na ko lu mot ñetti yoon ne ko: "Yaay, dafa am lu ma la bëgg a wax." Mais comme circonstance xëy na daanul daje pour mu wax li mu bëgg a wax.
Tamit demul Gambie parce que dañ ko bëgg a rawale wala quoi que ce soit, demeewul noonu. Babacar dafa dem Gambie parce que dafa am ay cours anglais yu mu fay def, anglais basique lay def, xam nga, te mënu ko def Sénégal. Pourquoi? Parce que British English bi nekk Sénégal dafa am ay circonstances yu tax nga mun fa nekk, nga mun fa def ay cours. Loolu moo tax mu dem Gambie pour def ay cours en anglais. Donc Babacar, yaay ji woo ko, man ak moom ak Babacar ñuy wax. Babacar ne yaay ji, Babacar ñu woo ko téléphone pour wax ak moom, mu ne yaay ji: "Yaay, nga ne affaire bi, situation bi am nii, dafa am kuñ ci jàpp ci kaso bi?" Yaay ji ne ko: "Waa, am na kuñ jàpp kaso." Mu ne ko: "Yaay, man de dama la bëgg wax dëgg bi, ndax ñu jàpp ni tëj ko ci kaso bi ci loo xam ne du dëgg, man daal loolu dalul sama xel." Babacar mooy wax. Bi Babacar waxee loolu ba pare, man sax dama tiit, parce que dama ne ko: "Mais Babacar, loolu naka la mën a nekkee?" Mu ne ma: "Non, affaire bi ni mu demee mooy Nafi moo ko manigancé de A à Z." Ci laa ne ko loolu mënul nekk, expliqué ma nu mu demee. Mu expliqué ma li nga xamante ne noonu la demee. Babacar ji boobu moo expliqué comme quoi que ni Nafi moo ko wax pour mu dem dugg ci douche bi. Bu duggee ci douche bi, après daa mooy ki nga xamante ne mooy yor téléphone bi, mooy woote immeuble bi, comme ça ñu ñëw fay lakk gi, jooy jooylu pour ñu ñëw fay lakk gi. Après mu woo naka jëkkëru Nafi. Nii la mbir mi demee. Babacar ci boppam moo expliqué comme quoi que ni Nafi moo jël bay ko la jënd, moom moo jëndal boppam bay bon bi, xam nga, taal rideau yi.
Rideau yi.
Après dëkkandoo yi ñëw jàpp dajji bunt bi, fay lakk gi. Donc nii la mbir mi demee. Du amul leneen lu nga xamante ne Babacar yokku na ko ci wala wàññi na ko ci. Ci laa ne ko nag: "Babacar, loolu du mun a nekk. Léegi li ñuy def mooy nañ ko waxtaanee, fexe naka la ñuy def ba doomu jàmbur jële génn ci kaso bi, comme lii dara du ci dëkk." Bi ñu waxtaanee loolu ba pare, après ñu xëy ci suba si, man sama bopp, man ak sama soxna ñoo woon Nafi, ñu waxtaan à trois. Bi ñu waxtaanee, man maa ne Nafi, Nafi mu ne ma, ma ne ko: "Yow, ndekete li ak li agression bi ngeen wax seen kër, dara amu ci." Mu ne ma: "Loolu kat moo la ko wax?" Ma ne ko: "Babacar moo ma ko wax." Donc bi ñu waxee loolu ba pare, ma ne ko léegi ni ñuy def mooy ñu fexe xam avocat yi nga xamante ne mooy avocat ñoom Roxy. Bu ñu leen xamee, ñu fexe xool naka la ñuy def pour que nga retirer plainte bi, au moins xale bi mun a am mandat, xale bi mun a am liberté provisoire. Nafi ne ma: "Non, loolu du ma ko def fii ba cour de la Haye, damay topp affaire bi." Ci laa ne ko: "Ok, kon yow man bàyyi ma entamé xool naka laay def pour xale bi génne ci kaso bi." Lii moo ñu dugal ci mbir bi, mais man du may sax, franchement, su ma sañoon du may wax ci affaire naka réseaux sociaux yi, du ma ci sama kàddu di ci génn, mais juste pour que ñi nga xamante ne ñu ngi ci tudd Babacar te xamuñ nu mu dem.
Léegi nag maanaam lii appel la boo xam ne si dañoo def paa bi main libre muy wax ci benn live. Bi mu jeexee nag, naar dafa mere papaam nag, mu taalal ko live, mu taalal papaam live.
Nga nekkee mbirum
Di ko saaga saaga ndey yu metti.
Dangaa duulu duulu duul sa jabar ba. Kaolack Babacar ma yow lan moo la génne sa kër papa?
Papaam lay waxal nii.
Sàcc lañ la jiiñ. Kaolack gee lan moo la fa génne? Sàcc lañ la jiiñ.
Naaru mooy saaga papaam.
Ñu dëgg sa ndey jiiñ la sàcc. Ñu dëgg bu ma kenn woo, ñëpp laa yemale nag, yaay ak jëkkër ak lépp laa ci yemale, mais ñëpp dagg yóbbu. Papis, da nga bëgg mu ñaaw e day gën a ñaaw.
Papis mooy papaam.
Maa la gën a réew, maa la gën a sadik, maa la gën a sañ. Yow sañoo.
Nee na moo gën a réew papaam, moo ko gën a sadik, moo ko gën a sañ.
La bàyyee la ak sa yaay, xoolul seetul, du dàll, du couche, du dara, du sarab ndayam.
Nga toj sa cottu ndey, jàpp sa jabar ji di ko xoolal, di ko fen guddi ak bëccëg, di ko triande guddi ak bëccëg, di takk jabar di fase, di takk jabar di fase, di takk jabar di fase. Te jabar yi nga fase yépp takk suuf nga leen takk. Ñuy jàpp sa jabar di nekk Angleterre toog di la muñal, di ko xas. Nga jàpp toog ak ñoom di ko xas. Yow tojol sa cottu ndey, yow Papis Fall.
Papaam lay saaga de, papa ji ko jur.
Boo doon góor dëgg nga nekk kilifa.
Musuma kaa gis.
Sa cottu ndey di dem Amérique di fi bàyyi Babacar.
Musuma gis lii.
Xam nga lan nga doon def comme devoir? Man tukki weesu na si man. Bi ngay dem tukki yaa ngi ne doon paa. Waroon nga taal sa vidéo wan xoolal boo demee bay oote da nga waroon taal sa vidéo nga jàkkaarloog Nafikaan nga toj sa cottu ndey doon paa ba jaaw kaw ak suuf nga ne da ngay.
Doy na. Bi mu jugee ci fii tamit yemul ci fii de, am na beneen vidéo bu mu defaat boo xam ne kooku daf ko ne saaga yi nga doon saaga sa papa, imaami Sénégal yi bu ñu dajaloo woon porte la ci plainte da ngay dugg, ndax loolu noonu Sénégal baaxoowuñu ko, nit du toog di saaga way juróom. Xaar leen ma tegtal leen naaru lan la tontu kooku. Imaam yi, imaami Sénégal yi la naaru daggal saagaw ndey, déglu leen.
Dégg naa tamit nga wax si affaire sa papa bi nga saaga imaam yi buñ dajaloo, imaam yi buñ dajaloo woon tamit ma jël Papis Fall roof ko seen data ndey, parce que tamit Papis man munu.
Dégg ngeen noonu, nee na bu imaam yi dajaloo woon mu jël Papis Fall roof ko ci seen nangam taanu ndey. Papis Fall mooy papaam, mu boole imaam yi noonu saagaw ndey. Léegi nag saaga yii moom procureur lan la ciy xaar quoi? Injure publique, taal live wala injure publique dafa am ñu ko moom ak ñu ko moomut. Taal live daggal sa papa saaga yi ndey yi tooy xep, jóge ca daggal imaami Sénégal yi boole leen saagaw ndey, muy lu kenn mus a gis. Taalal sa papa live musuma kaa teg bët, dajalewaat imaami Sénégal yi saagal leen ndey, maa ngi koy doog a gis. Procureur ne mukk te naaru ma nga Sénégal, ma nga Sénégal, Grand Dakar la dëkk xawma, ma nga Sénégal demul fenn, ma nga biir Sénégal toog, dara fekk ko ci, dara fekk ko ci. Ana procureur? Ku dugg biir YouTube wala nga dugg TikTok, boo bindee naaru et Papis Fall wala nga bind naaru saaga baayam, ñu indi la vidéo yi, ñu indi la intégralité bi, boo ko moytul ñu indi la ko. Te dara jibut, dara yënguwul, dara yënguwul. Naaru mi ngi def ay vidéo am di kokkali nit ñi, di def ay vidéo am di def tëj doomi jàmbur ca kaso ba à tort. Témoin oculaire bi di Babacar génn ne c'est faux, lii amul, théâtre la. Waxuñu ko woon ne ko affaire bi dana egg ci fu ñuy tëjee nit. Sa papa génn démentir la ne génneel doomi jàmbur ji ci kaso bi, nga daggal ko saagay ndey. Ñu ne la bu la ci imaami Sénégal yi porté plainte woon, nga boole leen daggal leen saaga ndey. Ndax lan? Da ngaa am loxo bu gudd, da ngaa am ñoo xamante ne ni koo xam ne sa xarit la, adjudant bu nekk dik ñu naan ko adjudant Sonko, moo la permettre ngay def lu la neex. Ana procureur de la République? Wala injure publique les politiciens ñoo ko moom? Injure publique kon politiciens yi ñoo ko moom. Hey, baleen caaxaan yi. Kii dafa nit wax na lu gën a néew li mu wax, ñu tëj ko kaso. Kii ay saagay ndey la doon dagg ci live bi. Bala maa dee ñu naan procureur ngi ci TikTok bi, procureur ngi ci nangam bi, mi ngi gis. Procureur xanaa fii moom day nelaw moom ba gisul lii. Naaru mii même bu dul problème mu gañ siri bii, naaru mii dañoo war a jug ci moom. Saagay ndey yii mu def ci direct dañ koo war a teg si yoon. Kii li mu wax moo gën a garaaw fopp li Azura waxoon, te Azura yoonal nañ ko. Naaru mii ñu ba ko ba léegi ci li ko neex. Ana procureur, lan mooy sa liggéey? Toog di xoole. Te ñu di leen wax na leen ngeen libéré Gagne Siri Fall ci nu mu gën a gaawee. Libéré leen Gagne Siri, deful dara, xamul lu xew. Xeexu magam ak kum joteel moo ko yóbbu kaso. Yëgut, tinul, fekkewul. Téléphone am bornewul ca fa crime ba amee. Yëgul, tinul, ñu jàpp ko dugal ci kaso bi ndax loxo bu gudd ak benn adjudant boo xamante ne nii dañ koo war a futti.
Kooku moo chargé dossier muy adjudant Sonko nekk dik. Kooku moo chargé dossier, moo chargé dossier am, jébbal ko procureur. Procureur loolu noonu ko ñu mandat dépôt ko, ñu mandat dépôt ko. Adjudant Sonko boobu moo liggéey loolu. Ndax lan? Ñaar ñuy xeex, yow sa yoon nekk si. Xale bu jigéen boo xam ne ñi ko seedeel ñëpp liñ ko témoin lu rafet la. Famille mag ña ko doon romb fa mu doon liggéey ak ñam doon liggéeyandoo ak ba ci ñim doon àndal ñëpp, benn baat bi lañ wax. Ba ci ñi nga xam ne si fekk nañ ko prison, génnaat bàyyi ko fa sax, dañ ko témoin lu rafet. Nee nañ yiw sell, foo ko fekk mi ngi kurusam. Ci xale bu ndaw, nee nañ foo ko fekk mi ngi kurusam. Nee nañ karawam sax jigéen moroomi jigéenam yi duñ ko gis, moroomam yi jigéenam yi sax duñ gis karawam. Nga dem porter ko plainte ne waaw, dafa ki ma gis dafa ami rasta nangam nangam, ci koo xam ne nee nañ la bi mu daggee ay rastaam ak léegi def na 2 at. Yow nga déggoon ñu ne la daa yore rasta ci at at ci ginnaaw rek, nga jël boole ko ci sa plan. Fi nga juumee nag mooy da nga ne boromi rasta, nga ne daa ñëw takk ay rastaam. Kiñ jàpp muy Gagne Siri Fall dagg na ay rastaam 2 at. Koo xamante ne nii monument de la Renaissance ga mu liggéeyee, jàkka ja fa nekk, moo liggéey ci xaalisam tabax ko fa. Koo xamante ne nii waa kër Baye Fall cant gi xam nañ ko, nee nañu day daan dem ci daaray Serigne Saliou yi la daan ànd ak moroomi kii mi ñuy dem fa di togg di jox donga yi. Moom yooyu la xam, ay màggal ak yooyu. Ba ci photo yi nga xam ne si moo nekk Facebook ak foo gis photoom, façon col, façon yooyu solu Baye Fall ngay gis mu solu ko. Photoom boo gis sol bu yiw la ci def. Nga tuumaal kooku, dugal ko kaso, ànd ak sa adjudant bu bon boobu. Injustice mën naa gën a màgg loolu, gën koo rëy. Na Gagne Siri Fall génn kaso nu mu gën a gaawee. Foofu la ñuy yemale vidéo bi nag ba ëllëg, incha Allah.